Ci wàllu préparation loolu.
Waaw, xam nga loolu pour man yow loolu moom neex naa lijjanti. Neex naa lijjanti mooy ba léegi loolu ay règlement mën na ko tëral. Règlement mun na taxaw ne carrément yéen mbër bi fay nañ leen, suñu yoon nekku ci. Règlement moo ñuy tëral. Bu arbitre bi sifflé, test yi am na fi, ku fi def sa sortie ñu dagg la, ku fi tardé ci lii ñu dagg la. Mais bu desee du li nga xamante ni mooy surface yi, boo nangu te bëri tamit da père xam ne minute bi la may dara ci teg da avertissement day am.
Très bien.
Mais tamit dafa am loo xamante ni nit a koy jommal boppam. Man dama jàpp nit a koy jommal boppam. Ñëw def liñ lay jéppee. Loolu yaa ci war a yedd sa bopp. Yow mi ñu jéppi. Man pour man foofu la doy na jàngat. Léegi nag après li ci des mais boo demee ba nit ñi nangatuñu laa tëgg ngir loolu, ah boobaa bu nga mere sa bopp rek.
Benn bi ma lay laaj rek, ndax yow mbër mu mag nga, ñu gis sanction génn na ci diggante Franc ak Ama Baldé, mais mbër yu ndaw yi ànduñu ci daan yi leen daan, parce que soq bu ndaw dañ ko daan 6 mois ferme. Jacob ñu daan ko 6 mois ferme. Ama Baldé ak Franc ñi nga xam ne ñoo doon bëri mag yi waroon signature ba bagaar am, ku ci ne ñu def la 6 mois.
3 mois.
Ah déedéet, kii ñu def ko un mois ferme, ki ci def ñu def ko 2 mois ferme. Mbëri ndaw yi, ñaari mbëri mag yi. Franc 6 mois lañ ko sanctionné mais un mois ferme. Ama 6 mois lañ ko sanctionné mais 2 mois ferme. Te ñoom ñoo waroon bés bi di mbër yu mag yi. Ñu ne nag sanction yi toujours CNG day protéger mbër yu mag yi, di bàyyi mbër yu ndaw yi. Loolu ban jàngat nga ci am?
Ah, nanguwuma bu ci cóol cóol amee.
Waaw.
Te it Ama ak Franc ñoo war a joxe exemple bu jiitu. Kon yaakaar naa bu fa coow amee mu démarré ci ñoom. Ñoom ñooy ndey mbili bi. Kon yaakaar naa ñoom la ñu war a gën a jël yet duma leen. Ci yoon sama xalaat man laa wax.
Waaw, bëri nga ci morom. Moo tax sax ma posé
Mais tamit li nga wax nii day laaj jàngat pour CNG bi muñ cee bàyyi xel. Parce que tamit nit ku mat amut. Mais li nga wax nii il est temps ñu bàyyi ci xel. Parce que lii nii bu fekkente ni dañuy jàpp ni mbër bu ndaw la ñuy gën a minimiser que par rapport ak mbër bu mag. Tamit loolu tamit waaw, mbëri ndaw yi ñoo ëpp mbëri mag yi te mbëri ndaw yi ñooy dooni mbëri mag.
Alors avant ñuy ñëwaat ci père, je pense que Aïcha sax am na question, mais ci combat boobule la ñu gisee aussi ministère de l'intérieur génne ab dogal pour suspendre lii di couverture sécuritaire u lamb ji, te ñu ngi dëgmal ay combat. Alors loolu tamit lan moo si sa appréciation, lan moo si sa gis-gis?
Man nag gëmuma ni dafa ne làmb ñu tëju. Mais comme problème bi fi amoon, ñi ngi profité di jaale ki nga xamante ni moo ñàkkoon bakkanam. Waaye dañuy sant Yàlla rek ba amul woon ci biir stade bi. Parce que maa ngi rappelé combat Modou Lo Lac de Guiers. Bañ ne suba la. Ci combat bi amoon na benn match bi amoon. Moo di bëri woon nañ fa loolu.
Waaw.
C'est-à-dire que sport Sénégal yëpp làmb moo fi gën a weex dunk.
Waaw lay dëgg.
Te lu ñu ab sata la. Am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bëggul. Mais ñu ko bëggul te yor wàllu image ci TikTok bi wala ci Facebook bi wala lu nekk, ñoom ñooy gën a tax di yàq ci mooy ñoom ñooy yàqkat yi sax laay wax. Mais ñoom déjà nee na ñi ngi waxtaan. Man nag waxtaan bi li ma ci njott rek mooy comme heure bi nga xamante ni moom lañ déclaré woon ni moom moo nar a am. Te làmb teelee commencé teel a jeex, ñun ñii mbër bi daf ñuy arrangé.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy ndax du ñu xoolaat tamit wàllu sécurité yi, sama xalaat laa wax. Mbër bu mag bi ay supporters bi ñuy ñëw lu ci ëpp jàmm day am. D'accord nañ ko. Ñaari porte yi ci dafa am ñaari yoon. Yoon bu génne yoon bi ak yoon bu génne yoon bi. Adversaire nag duñ bokk fu ñuy duggee. Mais bu jeexee, est-ce que tamit du ñu toog ni yéen ñii ñu def ko sax pile? Bu match bi ko bu làmb ji jeexee ñu ne diw say supporter, bu làmb ji jeexee ku daan sax ngay wax, da nga naan ku daan yow mi xam yaa daanu, say supporter ni njëkk a génn dem. Wala nga xool ki daan comme ñoom seen supporter yi bëgg nañu. Xanaa bu ñu génnee duñ def coow. Nga fex leen a njëkk a génnee ñoom ñu dem. Mais mënoo garanti kenn ñi dinañ dem ba yegg problème du am.
Non, li dëggal li nga wax mooy sécurité publique état la war. Promoteur bi organisé ñi mu jël pour ca manifestation ba. Mais li wër jàmm Géejawaay, commissariat jàmm gën ñoo war a génn. Bu dee côté jàmm gën noonu, bu dee Jaksaaw noonu, ba ci côté Dakar. Mais sécurité publique état la war.
Incombe état.
Mais bu fekkee histoire dafa am amee ci biti, gis nga ñuy gàmmoog ñuy raas dem bokkuñu. Gis nga ñooñu di def violence seq ñu dara bëri, mais rendez-vous yu mel noonu la ñuy xaar.
Pour profito ci.
Ñaata malfaiteur la ñuy jàpp ci màggal yi ak gàmmu yi?
Buñ paree ba police wala gendarmerie def seen bilan. Kon ñooñu ñëwoon ci le 16 ba def agression, def simol ba crime boobu am. Non, xam nga arrêté nañ làmb ji. Ñi ngi xaar pour ñu ubbi ko. Ñooñu dañuy demaat ci yeneen secteur. Am na koñ yoo xamante ni heure boo fa jaar ñu agressé la. Ñaata la ñu fëgg nit dugg ci biir këram ne ko deq ren di jël alalam yóbbu ko. Kon ñooñu bokk ñoo làmb ji dara. Ci dëkk bi la ñu nekk, kon ci société bi la. État ci war a jóg, nit ñi jàppale leen, ñu jéem a saafara loolu.
Te jéem a xool nu ñuy arranger.
Voilà, waaw, nu ñu koy arranger, mais secteur boo xamante ne Voilà, ay des milliers de jeunes yaakaar làmb di ci teral seeni waajur.
nii ay solution daal.
Xoola jaaykat yi, xoola ñuy defar imprimerie ay di jaay ay t-shirt. Boo demee ci daral yi sa nag yeeg bëy, maanaam làmb secteur la boo xamante ne nii li muy dundal dafa bëri. Te état defu ci dara nag lu dul stade bi mu leen di jox te dañ koy louer ak service d'ordre.
Très bien.
Promoteurs yi ñooy bailleurs yi ñooy yëkkati seen xaalis jox, amuñu subvention.
D'accord.
Mais au moins am na ay jeunes yoo xamante ni jël nañ leen te état leen waroon a wital liggéey. Promoteurs yi ay privé lañ, kenn du ci tëgg làmb, du métier. Ñun ñëpp am nañ seeni métier. Kon dañ leen war a encadrer. Ndax bu ñu roccee seen loxo, chômage bi dina gën a bëri.
Alors Aïcha, xam naa ne am nga question, mais nag may baal rek ñu dem ci maman. Su ñu ñëwaatee ci deuxième partie bi, yow laay jox nga ubbi ba pare. Père, yaa laajte woon sànq combat bi, indil nañ la combat bi. Xam naa nag di nga jóg fii décortiquer ñu ko, xaw ma noonu la def nag, mais di nga jóg décortiquer ñu ko. Mu ngi noonu. Alors dañuy dem rek ànd ak maman ci rubrique suukaru koor.
Mu xajal ko.
Voilà maman, ñan ngay teral tey?
Aïcha, donc mun nañ daal di ñëwaat ci li nga xamante ni mooy xéwal yi, comme ni ma leen ko waxee sànq rek. Numéro bi 88 la, 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28. Bu dee aussi am na kenn koo xamante ni moo nekk ci ligne bi, ngeen daal ñu koy jox, ma jox ko ci li nga xamante ni mooy suukaru koor gi. Mun ngeen tamit dugg ba tey suñu page l'officiel Sen TV wala ci YouTube bi nag. Gis naa ne yéen a ngi réagir bu baax a baax a baax. Am na yenn question yoo xamante ne maa ngi koy gis fi ñu koy posé, te question yi incha Allah dinaa ko jàllale, laaj ko ki nga xamante ne mooy suñu mbër yi, mu daal di koy tontu, parce que yéen tamit ci ngeen bokk. Donc nag 88 la, 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28. Régie, bu dee am na kenn ku fa nekk rek, ngeen daal ñu koy jox, ma teral ko, jox ko ci li nga xamante ne mooy ci suukaru koor gi. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
88 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28. Alors bu dee kenn nekku fa nag, mun Ci Facebook live bi daal di tànn ñaar rek jox leen ci li nga xamante ne mooy ci seen suukaru koor.
Maa ngi fi, man la. Allo. Allo. Allo.
Alors ku ci mel ni allo.
Allo. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam chérie, noo def?
Maa ngi fi, sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yaa na sant yàgg. Tur bi naka la ak
Ma yàgg ci ligne bi lool nag.
Dégguma.
Waaw, man ma yàgg ci ligne bi lool nag, waaye jar na ko.
Ah, jar na ko kay, gis nga.
Alhamdulilah, di leen topp rek, di leen suivre, di leen ñaanal rek.
Amiin yaa rabbi.
Yokkute.
Allahuma amiin yaa rabbi. Noo tudd ma
Li ngeen di def tuyaaba la, di ko ñaanal borom télé bi di Bugaan, di sama waa, di sama xarit, di sama xarit.
Amiin yaa rabbi, allahuma amiin.
Di ko ñaanal guddi fan, Yàlla na ko yàgg te wér. Bugaan.
Amiin yaa rabbi, may ñu ko ñun ñëpp.
Di sàkk rek ci suukar si, man itam bëgg ci rek.
Noo tudd ma chérie?
Ndeye Fatou Mbow.
Ndeye Fatou Mbow.
Waaw.
Ndeye Fatou Mbow, fan ngay wooyee Ndeye Fatou?
Maa ngi leen di woo Casamance, Bignona.
Ah, Bignona.
Waaw.
Eh, macha Allah, kasumay.
Waaw, su may kay daal dégguma lool bu baax.
Déggoo?
La dama fi ñëw rek di fi jaamu Yàlla.
Boo ma làqalee tuuti joolaa rek, ma may la suukaru koor, ma jox suukaru koor. Yow xam loo xam rek wax ko.
Bon, waa Njamba saafu muytu.
Dégguma.
Saafu njamba saafu muytu.
Loolu lu muy tekki?
Mooy maanaam salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar.
Ah, kon yow dégg nga, man ngay nax. Ay ca Ndeye Fatou, jox ma sa numéro téléphone, ma daal lay jox ci suukaru koor gi.
Aha.
Numéro téléphone bi lan la?
Mooy sama numéro bi 77.
77.
862.
862.
63 12.
63 12. Ba am nga application Orange Money, Ndeye Fatou?
Waaw, allo.
Am nga application Orange Money?
Waaw, muy mooy sama numéro la.
D'accord, mais sa numéro bi am na Orange Money?
Waaw.
Super, dinaa la yónnee 15 000 francs, dégg nga, bu ci kanamee léegi incha Allah.
Merci.
Merci Ndeye Fatou, kontaan naa. Ba amoo question boo bëgg a posé Sa Thiès?
Allo.
Dafa mel ni dem na. Aïcha.
Maman, noo def?
Ça va chérie.
Maman, démb de maa woote woon Suwaadu.
Rappelez ma tur bi.
Kat.
Suwaadu kan?
Waaw.
Suwaadu, yow laa mayoon 25 000 francs démb.
Waaw.
Jotaguloo ko?
Non.
D'accord, dinaa vérifier loolu léegi nii, dégg nga?
D'accord, waaw.
Incha Allah, sa numéro téléphone mooy 78 652 93.